Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien jaarale ko ci rewmi.com ne investiture yu Haut Conseil bu collectivité territoriale, coow dëgg la indi ci Benno Bokk Yaakaar. Gannaaw 150 membre yi war a nekk ci kuréel googu la, 80 yëpp conseil municipaux yi ak conseil départementaux yi war koo tabboo, 70 yi njiitu réew mi ci boppam war koo tabal boppam. Yéen kay bi ne coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne bi ay kàngam yu jiite ay parti politique ñoo ci nekk, kontaan nañ benn yoon ci anam bi ñu séddale Haut Conseil bu collectivité territoriale yooyu. Yéen kay bi ni ñu ànd ak président Macky Sall, li ñu leen fooxal ak néew du leen lu may ay suppléant, te li koy gën a firndeel, ca diwaan bu Bambey, APR ak ñi mu ànd ak daan ak suppléant dong lañ leen jox, la ca des lépp ci ay poste waa APR ñoo ko ak moo. Walf Quotidien, Barthélémy Dias moo fëgg ca tabal ja ci lu jëm ci Haut Conseil bu collectivité territoriale yooyu nga xam ne xajjale ne waa Parti socialiste. Moom Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, ci yéen cabinet Parti socialiste ci bopp moo wone ak yàpp sama kay ñàkk fay dam, te sax lii di liste Taxawu Ndakaaru, nañ xam ne xel ne bu jàllul, corruption si réew bu Sénégal moom kenn mënu ko fee jëleeti. Te parti yi bëri yu jàppale président Macky Sall, président Macky Sall ci boppam xajal na leen. Yéen bi di Sud Quotidien, xajaloo dëgg-dëgg kay le Parti socialiste nekkee fi ñu toll nii diggante Ousmane Tanor Dieng, secrétaire général bu Parti social, ak Khalifa Sall, secrétaire national à la vie politique, nekk maire bu Ndakaaru. Yéen bi ne niki 2009 ba tey nag Parti socialiste day wéy rek di gën a xajaloo, te li koy gën a firndeel bokk na ci Parti socialiste ak woote ba mu woote niki démb ngir waa Parti socialiste yëpp woteel Benno Bokk Yaakaar. Te li mel ñooñu Khalifa Sall samp ñoom itam coalition Taxawu Ndakaaru, ne fala budd seen coalition boobu lay day jàll. Mu taxit yéen kay bi di Las ne Ousmane Tanor Dieng ma ngay tàkkale Khalifa Ababacar Sall. Observateur ne ñi président Macky Sall di tàkkale fi ñu toll nii mooy Abdoul Mbaye, Malick Gakou, Ousmane Sonko, Nafi Ngom Keïta, Khalifa Sall ak Pape Diop ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi fi ñu toll nii président Macky Sall li mu bëgg rek mooy faase leen ba duñ ko sonal, ndax fi ñu toll nii da leen a bay xel bu baax a baax. Yéenekaay bi di Las ne ndajeem secrétariat exécutif national bu APR ni ki démb, président Macky Sall dànkaafu na mboolem ñi nga xam ne ñi ngi xëccoo ngir am poste ci Haut Conseil bu collectivité territoriale. Moom président Macky Sall ci yéenekaay bi ne la may xamal rek ñi xëccoo ñooy lekk nañu def seen kem kattan, waaye bu ñu xoolee wala ñu yaafus ba Khalifa Sall gagné Ndakaaru, luñ ca góobee lu ne nañu ko gar. Ca jamono jooja, Doudou Wade bu Parti démocratique sénégalais ci Rewmi.com joxe fa ay jébaane yu doy war na njaboot ak ewing gi fi ñu toll lépp luy pétrole ci réew bu Sénégal ñoo ci teg seen loxo. Moom fi nekkoon président groupe parlementaire des libéraux démocratiques na njaboot ak ewing gi waxuma la dara te ni pétrole yi nekk ci réew bu Sénégal ñoo ci teg loxo ba noppi wéy di ko séddoog seen i jegeñaale ak seen i xarit. Coow li amoon ci aéroport AIBD bu Diass léegi mu jeex, ndax mboolem fournisseur yi nekkoon ci ay jafe-jafe, lu toll ci 4 milliards ak yu toftal tuuti fay nañ leen ko. Yéen ka bi di Quotidien moo ko xëy tey ne coow li kay fi mu toll nii léegi mu dakk, ndax coowal ndox tamit dana dakk ci réew bu Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy faral di jànkonteel. Directeur général bu SONES yéen cabinet dajale nañ lu toll ci 400 milliards ngir Sénégal am ndox mu doy sëkk. Moom directeur général bu SONES ci yéen bi di Las ne courant bi léeg-léeg bu faral di amee ay jafe-jafe day wéy di am ay jeexantal ci ndox mekk niñ koy séddale ci réew bu Sénégal, waaye li ni mel dana dakk. Coowal paradis fiscal yi jeexgul, ndax xaalis bi ñuy wéy di ko renki ca biti réew. Yéenekaay bi di Libération ne am na fondation bu ñu fekk ci paradis fiscal yi nekk ca biti réew boo xam ne bi ñu ngi ko duppee Jàppale Sénégal. Yéenekaay bi ne fondation Jàppale Sénégal boobu lay kan moo nekk ci gannaaw, gannaaw ba ñu ko sampee ci weeru juin ba ñu génn ca diwaan bu Delaware. Sénégal dara lëndëmu fii, réewum jàmm la. Ki ko xamle mooy Paul Hirschon, di ambassadeur bu réewum Israël fii ci réew bu Sénégal. Son Excellence yéenekaay bi di Enquête ne réewum Sénégal réewum jàmm la, réew mu dal la. Rax ca dolli lu ëpp ci ngànnaay yu réewum Libye ña nga ca Gaza, li ci des mi ngi ci Afrique sow jant, waaye réew bu Sénégal moom dencul benn ngànnaay boo xam ne bi réewum Libye moo ko moom. Rax ca dolli Israël lankalul benn yoon doomu Sénégal ngir mu am visa ba mën a dem ca réew moom li. Son Excellence ba tey ci yéenekaay bi ne lan moo tax réewum Sénégal amul ab ambassade ca réewum Israël. Daanele ak yéenekaay bi di La Tribune, Coumba Gawlo Seck moo fa mer ba futt, lépp loo xam ne li métti na ko rek yëgg na ko ci yéenekaay bi. Moom Coumba Gawlo Seck na xel munta nangu benn yoon lu jëm ci wàllu vacances citoyennes gouvernement bu Sénégal gi yëpp jël jox ko benn waykat dong di Youssou Ndour. Moom Coumba Gawlo Seck ci yéenekaay bi ne réew bu Sénégal dañoo war a xam ne xel ne ñun vacances citoyennes yi du fekkee dong moo ñu ci boole. Xibaar bu tiis bu daanaka yéenekaay yëpp xëy tey, ab dal bu daanu ca diwaan bu Pikine, ñaari doomu adama ñàkk seen bakkan, ñaari doomu adama am ay gaañu-gaañu yu métti métti. Yéenekaay bi lii lépp nag am taax mu mab ca diwaan bu Pikine moo ko waral.